Discours ñoom ñaar ñëpp en fait.
Mais Affaire Karim bi nga wax ko, nañ ko bàyyi.
Dañ ciy ñëw puisque lii daf ñu dab.
D'accord.
Te c'est toujours dans le cadre du deuxième point, ñu daal di koy épuiser, bu ko defee ñu jeexal ak cas bu Karim Wade. D'abord, réaction bi amul tontunte parce que préparé nga benn tontu, ça va nous faire perdre du temps, on essaie de gagner du temps. Réaction bi sur les deux communications, je veux dire des deux favoris, si on ose dire.
Ah, yow, sur quelle base nga ne deux favoris?
Si on ose dire.
Ah déet, il faut oser dire ça.
D'accord. Ok, très bien.
Amul benn base.
D'accord.
Amul sondage, amul dara, commencé guñu.
Nangul nañ la ko, mais la réalité politique am na quand même lu mu ñu wan.
Non, mais kay mënuloo wax. Parce que yow da su dee loolu la.
Oui.
Habib Sy ak comment l'autre là ak Cheikh Da nga leen éliminer.
Waaw, retiré naa ko, nangul naa la ko. Retiré naa ko, retiré naa ko. Allez, Biram, nga jox ñu sa commentaire. Jox ñu sa commentaire. Retiré naa ko, monsieur le ministre.
Bon.
Jox ñu sa commentaire ci
Alors moi je crois que mooy li ma doon wax léegi. Je crois que dafa mel na y a un arrière-goût de satisfaction ci li El Malick wax. Moi je suis secrétaire général. Les autres de Pastef ñi nekk ñëpp, xam naa ni lii El Malick wax moo nekk ci ñoom. Bien que éliminé nañu Ousmane Sonko, moi je croyais que recours bi ba tey àggul, mais moom li mu wax dafa mel na éliminé nañ ko d'office.
Prendre nañ acte.
Jël nañu acte, éliminé nañ ko.
Voilà.
Li El Malick wax loolu leeru ma woon. Cela veut dire tout simplement que oustaz li mu wax moom la El Malick wax, te ñun dañu yàgg nekk ak Ousmane Sonko. Waxoon naa leen, Ousmane Sonko n'est pas obnubilé par le fait d'être président de la République. Pastef, bu ma la dee wax ni la Farba, de A à Z c'est Ousmane Sonko, loolu mooy le projet. Tu ne sais pas que Ousmane Sonko c'est Diomaye, Ousmane Sonko c'est Habib Sy, Ousmane Sonko c'est Cheikh Tidiane Dièye.
Quel que soit le porteur, c'est le projet qui
Projet bi mooy compter. Ousmane ci boppam loolu la jàpp. Léegi nag ñun ci suñu stratégie munoon nañu ni Ousmane Sonko kese pour que ñu bañ a dagg bopp ñëpp nag, ndax ñii kat ku leen toppoon ñu dagg bopp ñëpp. Mais ñun dinañu waxe noo xam ni véritablement dinañu xam ni peut-être Ousmane Sonko kese moom la ñu visé, mais Ousmane Sonko mooy Diomaye, wax na ko.
Waaw, attends, Ousmane Sonko.
Maintenant.
Diomaye, attends, pardon. Kon yéen éliminé ngeen Habib Sy, éliminé ngeen l'autre là, Cheikh Tidiane Dièye.
Dama ni la.
Wala télévision bi ñoom ñoo ko.
Léegi loolu laa la bëgg wax. Defal ndànk.
Wala télévision bi ñoo lay éliminé.
Waaw, defal ndànk.
Non mais il faut être
Non, da nga poser question, xaaral ma répondre la.
Ça c'est flagrant.
Oui, bon, dinaa répondre de toute façon.
Non.
Permets-moi de te répondre un tout petit peu.
Mais ñoom ils se sont immixés dans le fonctionnement de votre parti.
Non, ce qu'il a dit.
Ah, yéen.
Moom li El Malick wax.
Mooy Sonko.
Non, li El Malick wax, loolu Diomaye moo ko, El Malick moo ko wax.
Des slogans yoo xam ne ñoom ñoo koy wax.
Pourquoi vous n'avez pas repris des slogans?
Monsieur le ministre.
Lu tax jël ay slogans yi Amadou Ba?
Attends.
On est dans
Mais pourquoi jël leen slogan?
Non, dafa ñu bëgg indil. Eh, kii.
Lu tax jël leen slogan boo xam ne c'est fara à Pourquoi jël leen boo xam ne c'est fara à Cheikh Tidiane Dièye?
Xam nga kii Farba. Oui ma.
Nous, on fait pas.
Oui ma.
Non, ils ont fait un choix. Ils ont fait un choix entre les trois candidats. C'est ça.
Maintenant.
On est dans du factuel.
Non, dans le factuel, Rien ne dit que Diomaye est mieux placé que Habib Sy.
Oui. Nangul nañ la.
Wala que Cheikh Tidiane Dièye, rien ne le dit.
Nangul nañ la ko, bàyyi ko moom mu tontu si sa question.
À l'heure où nous sommes.
Xaaral ma tontu la ci loolu.
Nangul nañ la.
Waaw.
Xam nga yow da nga nekk politicien professionnel, c'est-à-dire au fond bëgg na semer le doute entre diggante ñetti candidats yi, bu ko defee ku nekk di bàkku.
Mais ñun xuloo ngeen fi léegi.
Defal ndànk.
Habib Sy la faral, yow da ngaa mel ni
Defal ndànk, loolu amul ci ñun.
Man kan laa faral?
Ah, xaw
Du dëgg, loolu amul ci ñun. Ñun ki nga xam ne moom moo jël député yi.
L'éclatement.
Non, dama ni ki nga xam ne moo jël député yi jox ko kii, jox ko, comment il s'appelle encore, jox ko Habib Sy, Ousmane la.
La coalition Sonko.
Ñun li ñuy jël décision dañ koy jël, ñëpp dañ koy jëlee. Ousmane Sonko tey bu nee Cheikh Tidiane Dièye, mais Cheikh Tidiane Dièye dafa doon voyager, Ousmane Sonko moo ni ko demoon nga jël parrainage. Donc Ousmane Sonko a gagné sur toute la ligne, c'est-à-dire au fond la stratégie a fonctionné. La stratégie a fonctionné, le projet va passer. Looloo tax El Malick am satisfaction. Habib Sy amul problème, Cheikh Tidiane Dièye amul problème, man awma problème. Xanaa xamoo ñooñu li ñu leen jox projet bi munoon nañ ma ko jox man. Loolu la ñuy wax ni bopp boo dagg beneen bopp sax.
D'accord.
Kon tey nous avons gagné le combat. Léegi nag dañuy laaj sénégalais yépp nañ taxaw, parce que Ousmane Sonko li nga wax noonu moom loolu la wax. Man fu ma toog loolu laay wax. Politique jaamu Yàlla la. Man bu ma dee dem fenn damay jël sama alal def ci.
Bu ko defee, bu ma demee, damay am bégte. Bu ma dee wax ak Sénégalais yi, damay bég, ndax wóor na ma ni ñu ngi may bindal ay tuyaaba, parce que la may wax dëgg la. Ousmane Sonko noonu la jàppee politique. C'est différent des gens yu nga xam ne dañu jàppe politique comme ruse, comme mensonge. Loolu nag jóg na fi tey, parce que Sénégalais yi taxaw nañu, dañ ni woon Ousmane Sonko bu désigné.
Daaneel foofu.
Bu désigné même une chèvre, chèvre ba la ñuy woteel. Loolu wax nañ ko, c'est clair, net et précis. Ça duggoon na foofu pour désignation bi, mais désignation bi dafa mel na sotti na.
D'accord, très bien. Alors sa wolof, désignation bi sotti na, nga jaarale fa jàngataale discours bi.
Message de Félicitation yi dafa bari.
Voilà, très bien, allez-y.
Les gens.
Waaw, xam nga imaam mi ngi wax sax sànq naan li mu dégg Ousmane Sonko wax ko, ci moom la ko njëkk a déggee. Dama koy yebal ci benn mitinu Cheikh Anta buy wax ne amul lenn ci àdduna loo xam ne dañu naan bu ñu defee am politique am ko, amul. Lu dul bànneex bi nga xam ne bu nit ki def na li ko war ba bu taxawee ci seetu du yedd boppam. Ousmane wàcc na déjà, même bu doon ci lii la yam. Mais nag bu tax nit ñi jàpp ne ba léegi Ousmane mënut a bokk. Aha kay, gis nga recours bii ñu def ak engouement bi am, parce que nag 48 heures yi yaakaar naa jour franc la. Kon am nañu dimanche, à partir de lundi ak mardi la ñuy jàpp. Gis nga réaction yooyu di am. Kii nee na sànq, monsieur le ministre nee na bët du yanu waaye xam na li bopp àttan. Xaayaan ku dégg séeréer ndokk bi nga ko xamee, gis nga nii nga ko xamee ba xam ne bët du yanu waaye xam na li bopp àttan. Badio Camara ak ñeneen ak ñeneen ñooñu nga xam ne juge yooyu ñoo la ko gën a xam fuuf, Macky Sall la ko gën a xam fuuf. Xam nga foofu nag laay waxee ak sama mbokk yi patriote ñi nga xam ne dañu amoon xalaat gat sa gat sa.
Saa yu rek moo njëkk a ñaaw.
Déedéet, gat du saaga.
Sénégal moom Sénégal Loolu dafa ñaaw quoi.
Gat sa du saaga. Ma ne déglu ma.
C'est-à-dire da ngeen sa langage yu bees.
Est-ce que doo ma may ministre Monsieur le ministre nag, man bu may wax samay wax kenn du ko yàq de.
Langage bi foofu gën a ñaawee. Non, dañuy waxtaan rek.
Non, dañuy waxtaan, moo tax nga war maa déglu.
Gatsa gatsa aussi nag vraiment.
Saa wolof moo toog di wax ak yow.
Waaw.
Xam nga luy gat? Laalal fii. Non.
De du foofu de.
Laalal fii. Ah non, kon Waaw, non, dama ne.
Man Saalum laa dëkk man. Bëgguma sax wax loolu.
Waaw, non, yow yaa ko Waaw, du tee.
Parce que ñun Saalum Saalum ñun. Dañu ormal mbir yi ñun duñu wax loolu.
Du tee ma dalal la. Saalum nga dëkk. Nga la man mi maam ji di Saalum Saalum ku góor ki, maam ji jigéen ñi Gànjool ak Kajoor seq ko, sama côté yaay ak sama papa Jolof ak yooyu seq, man ma juddoo Kajoor, man maay Sénégal. Dama ne gat mooy ertaat. Soo ma ertaat yi fii nii, waaw, boo may may ndox far faqasalu ci taabal ji mu toj, ma ne la massa. Soo ñëwee di ma dóor far dama mu daanu toj, ma ne la gaddi wala gat sa. Loolu mooy gat sa gat sa.
Non, foofu.
Yàllaa ko njëkk a wax ci alxuraan, œil pour œil, dent pour dent. Gat du saaga. Xam nga da ngay dégg ñu naan damay dagg sax dee nga gudd fan.
Non, da ngay rafet, dafa rafet.
Waaw, non, du question rafet, mais dama la dafa rafet. Yéen a dem ba yaakaar, xam nga yéen nag yéen.
En tout cas ñun Saalum ñun.
Waaw, non, yow nga wax te bu Déedéet, bul tiima, bul tuumaal sax.
Ak Bawol. Ak Kajoor.
Non, xaar tuuti.
Ak Gànjool.
Non.
Saaga la fa.
Non, pour tuuma, mais ne yow sax débat bi du yow. Man dafa am ñu may waxtaanal. Ñooñu laay Sama mbokki patriote yi nekk ca TikTok bi.
Patriote yi lay waxal.
Yaa ngi woon ci gàtt.
Doon jàppe esprit ne gatsa gatsa dañu war a def pression wala nangam, ñeneen ñi ne dañoo war a taxaw bàyyi bu kii jiyee joomaay. Gis nga bu affaire bi demee ba taxaw, li ma doon wax mooy la Abdoulaye daan wax, parce que man nag jaar naa PDS, da daan wax ne du àtte xuloo, xeex lay àtte. Kon ngeen xuloo, c'est très normal, que ça soit muy pël wala ñeneen ñi nga xam ne comme ay Madina Dieng wala ñooñu ngeen amoon divergence, wala Ibrahima Sall wala même Djidji wala yooyu. Il est temps ngeen xam li affaire bi di kii, dara weesoogul. Gis nga Ousmane mii mu désigné, muy Bass, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye, ñooñu moo koy indiwaat ci biir. Parce que monsieur le ministre waxal na ko boppam, bët du yan waaye xam na lu bopp àttan. Ku wéet xam sa baay, ku wéet xam ki la man, ku ci wéet da nga xam ne ak joomaay doo ko doy ngont, parce que Ousmane la. Léegi nag mooy tax nga indiwaat li war a am. Te Mame Mbaye Niang miñ mujj rëccantalu ne moo éliminé, dañ ne woon sànq ba liñ ñu waxoon keroog mooy Issa Sall, conseil constitutionnel li ñu wax keroog mooy Issa Sall moo éliminé Ousmane Sonko.
Pour dossier incomplet.
Waaw, mooy Issa Sall rek, parce que moo dem di ko làqatu.
Ak di def yu kenn xamul, ba pare encaissé xaalis jàmbur, joxo ko Attestation te yaa lekk xaalis jàmbur.
attestation.
Moo tax gis nga Saa Wolof député dana am ñu nar a sonni de. Bàyyi boo ñu tellement def gaare ma bala ñuy yegg ci boobu. Loolu moom ma leen koy wax. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci ñoom. Foofu nag laay waxee ci li nga xam ne moom laay wax. Am na lu ma perte léegi loo xam ne nii maa ngi ci bëgg, parce que affaire yi mooy ñëwandoo à la fois. Foofu laay waxee ne li nga xam ne tey nee na waa kay dañ ne Issa Sall moo ko xañoon. Liñ mujjee nee nañ Mame Mbaye Niang moo ko xañ. Du Mame Mbaye Niang moo ko xañ, Sénégal moo ko xañ. Dafa am ñaari dossier Sonko li ko ci dal, benn bu nekk Sénégal a tax. Bii alalu Sénégal, suufu Sénégal, suufu benn famille ñoo ñëw saisir ko. Nee nañu sax lekk na ci honoraire, bu ko lekkoon na rees ak jàmm, parce que moo ko lijjanti. Ba mu yeggee ba koy lijjanti, gis na ñun askanu Sénégal ñun lañ war a gën a, ñun lañ gën a tooñ, parce que dañoo jël suñu xaalis 94 milliards ci jënd ko loo xam ne ka ko jënd defu ci lu mat 3 milliards. Parce que li waral loolu mooy su liñ naan xooxaane jasit, su ko golo xamee am na ku ko wax, ndax jasit moom du yéeg xooxaan. Xooxaan xam nga fa muy nekk, ci suufu tubay lay nekk. Bu dalee jasit dañ ne bu golo defee ba xam ko am na ko fa jaar, parce que golo moom du nuur cim ndox te jasit du yéeg ci garab. Kon kan la? Bar mooy nuur di dox di yéeg. Bar bi nag mooy Mamour Diallo. Tahirou Sarr fii la nekk, nekk commerçant, xam ne am na ci suuf boo xam ne coowal suuf lu am ci benn famille, mu ñëw ne famille bi jaay leen ma coow li, pas suuf si. Ab diir mu ñëw jaay ñu ko ñun Sénégal 94 milliards. Ousmane Sonko di ko réglé ba coow looloo ko mujj topp, jaare ca Mouhamed Mbaye, jaare ca ku ñuy wax Mathiam, yegg ca Mamour Diallo, ñañ ca topp ak yu demee noonu yëpp, ba ca Adji Sarr naan ñun ñu mujj naan fayal clim beeg nangam ak nangam. Coow loolu moo ko mujj topp ba nekkoon konti mag si nar koo xañ. Ñu ne déeta waay Prodac alalu Sénégal, ñu ne pour nit ñi bañ a mbëkk, 300 000 emplois yu naroon a mbëkki danañ leen wàññi ci bu ñu doxalee domaine agricole communautaire. Dénk ko ministère bi Mamboor ñaa Mbay ñaa nekkoon ministère de la jeunesse la yaakaar naa, mu doxal ko. Ñu ne woon 82 bassins lañ war a def fee ca Itato, 3000 emplois, 300 000 emplois lañ doon, génnewul 3000 emplois. Kon loolu juunuwut. Moom mu taxaw rapport am, Mame Mbaye Niang taxaw na ne rapport am na, Amadou Ba taxaw na ne rapport am na, taxaw na ne tax. Monsieur le ministre, da nga may déglu, da nga may déglu de, da nga ma déglu de. Man bu may wax dañ may déglu.
Non, damaa
Man su may wax da nga may déglu ba da nga may déglu ba pare nga laaj ko, du yaa yow. Voilà, foofu laay daanalee. Maanaam pour li ñuy wax ne dossier yii conseil constitutionnel ne moo ko xaj, damaa bëgg waa Sénégal xam ne yooyu xañu ko. Alalu Sénégal lu mu ñu doon toppal moo ko xañ. Mame Mbaye Niang taxaw ne rapport am na, jote ceeg Amadou Ba, Amadou Ba ne rapport am na. Ousmane wax ne épinglé nañ ko ci benn ki daa luubal. Loolu mooy luubal. Luubal nag du sàcc, mais ki sàcc, ki luubal mën naa sàcc, mais mën ngaa luubal te sàcc ko. C'est à vous nag de le justifier. Sampère Senghor mi ci tuddoon léegi mi ngi naan président Bénin daf nee nañ ma ci waxi Cheikh Yérim ma nga Bénin di leen jariñ, parce que Prodac day lu baax ña ngi koy def Bénin. Lan moo tax mu baax Bénin te bon Sénégal? Parce que ki ko yore moo baaxut. Loolu la ñu Ousmane Sonko wan, kooku porté ko plainte, ñu ne pré rapport la rapport yàlla moo rapport. Ñu yóbbu ko ci diffamation, ñu tegal ko sëgg ndee siggi dee, mooy épée de Damoclès. Boo sëggee ci Mame Mbaye Niang mu toppale diffamation, nga war koo leeral, ñu tuddee le recel des documents administratifs. Lii yëpp alalu Sénégal, looloo tee Sénégal dox, moo tax nit ñi di mbëkk, moo tax hôpital yi kiiwuñu, moo tax ku bëgg a def IRM, maa ngi nii rendez-vous soog laa def vendredi bi passé, xam nga ñëwuma bi passé ba nëga ni kenn xoolut sama yaram, ñi ngi ñoo rendez-vous. Te pourtant bu Sénégal doxoon ay IRM danañ bari ba ku ko Saa Wolof defee dans le 2 heures de temps mu réglé ko, xam li ko dal. Damaa mujj fipp ne dootuma taxawati di xaar, stress la ma teg. Loolu noonu kenn fajuwut. Ku fi voteel keneen lu dul vote utile, soo demee suñ borom dana rëq sa ndigg. Waxuma kenn nag, dama ne ku fi voteel keneen lu dul vote utile, vote utile kenn da koo moom. Ku jàpp ne Amadou Ba mooy utile nangam ak nangam.
D'accord.
Suivez mon regard.
Monsieur le ministre, sa candidat Amadou Ba Def na communiqué, daal di woo leen pour ngeen mobiliser wu pour la campagne électorale. Communication bi, commentaire bi nga ciy def lan la?